Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Ama Dia la ñu koy wax, ànd ak structure am Ama Dia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise.
Doom day Mohamed, maa ngi lay ziar, di ziar Naar Fall tamit borom Bawol, di ziar Coro sa caméraman, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seeraan rek si Bawol TV ak Dakar Production TV, ñu ngi lay bëggee bu baax. Di nuyu Alaaji Mbaye sama waa ji, di nuyu Fallou Galas, di nuyu nag sama doomu nday bi nga xam ne moom xam naa saa yi toll dégguma quoi, borom ataaya bu neex bi, maa ngi koy bëggee bu baax. Ismaïla maa ngi koy bëggee bu baax a baax, wax yàlla ko yàlla dafa jàpp. Di nuyu Mourina, di nuyu képp koo xam yaa ngi seeraan, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu Esmar sama benn xarit, sama benn grand mu nekk depuis États-Unis, Esmar ko maa dañoo yàgg, ko maa nga njëkk a yóbbu mu bëre Bousse këcam bi, ñoom ñaar ñoo njëkk a bëree. Moom benn combat la bëre arène bàyyi bëre, instant mi ngi États-Unis. Esmar maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre rek, di la jox sa wàccu waaye di la nuyu bu baax a baax.
Am ban jàngat ak ban gis-gis nga am ci signature bi xam ne jógee nañ ci bërki démb?
Waaw, signature bi di wax ni lamb ji neex na, kon noo xam ne signature bi jaay na bu xam quoi. Xam nga tey lamb ñaari mbër suñu leen fayee ay millions ñoo war a wane seen bopp. Diggante Ama ak Franc la, war nañ seen bopp, jaay nañ seen lamb. Sénégal yëpp saa ñu toll li leen ñor xaar si ñoom ñaar. Dafa lu rek Ama Baldé bu jëlee Franc jël ko bu daanu, Franc tamit bu jëlee Ama Baldé jël ko bu daanu. Signature bi warul yomb quoi, war nañ seen bopp ñoom ñaar ñëpp. Na gars yi xam ne nag sport la, bu mu génn sport. Di wax ni yenn gars yi nekk si biti quoi, ñoom fay ñu leen, Ama lañ fay pour mu jëflanteeg ki nga Franc, Franc lañ fay pour mu jëflanteeg Ama. Ni ko siy dem na nga siy demee sago, demal si xel, demal si mental bu baax. Lambu fool ak ree, mais ku daanu rus. Waaw.
Wala gré.
Mais ku daanu rus.
Mais ñi ci ginnaaw dem bu ñëwul woon làmbaay ñaaw ñoom ñaar seen diggante.
Waaw, ñan nga wax?
Ñi nga ne nañ xam ne Ama lañ fay ak kii, ma ne bu ñëwul woon làmbaay ñaaw.
Waaw, dama boo déggee ma wax la loolu. Xam nga sénégalais xamul sport. Xam nga tey Mohamed, waxtaan wax dëgg sa la. Xam nga tey bu ñu fayee Ama ak ki nga xam ni mooy Franc pour ñu jëflante, bu ñu leen fayee ñoom ñaar pour ñu jëflante, yow supporter bi amal xel nga xam ni fayuñu la, bul nangoo nekk alal borom barke ñi lay jëriñoo toroo jëriñ sa bopp. Ama lañ fay pour mu bëreeg Franc, Ama ak Franc su leen neexee ñu reyante, ñoom ñaar lañ fay. Da loolu dëgg. Ama lañ yëkkati xaaj jox ko, jox fu yëri Franc jox ko. Léegi ana benn Khoudia Badiane wala benn mbay peew bëgg a ñëw bëgg a dugg si débat boo xamante yow xam nga ne fay ñu la, ñaar ñi lañ fay, nga ñëw bëgg see yow ak mu wax loo xam ne waxul. Ama su dóoree Franc moo lañ fay, Franc bu dóoree Ama moo lañ fay pour ñu bëree.
Te galaaj gi yoon la.
Yoon la, lamb lépp war a am. Modou Lo xam fi Eumeu Sène ñebe.
Waaw.
Dañ waxtaan rek.
Waaw, mais
Barki Demba Ndiaye Zarko mu ngi ñu xëpp saw, yéen ñëpp teg seen bët. Barki Demba Siteu tamit mu ngi xëpp Modou Lo saw, yéen ñëpp si lamb yëpp teg seen bët. Kon lamb lan la? Lamb affaire de xëppante la, mais Ama xëppul, daa sànni. Franc xëpp ndox, ñu jug bagaar, mais affaire de góor la.
Mais CNG dañu bu leen laalante.
Non, CNG na xam ne affaire de góor la, lamb la. Saa waay dañoo war a jaay lamb lamb yu gars yi fay ñu leen ay millions pour ñuy négocier. Ama ak Franc waru négocier, waru cee am. Même jour lamb ji sax ku jóg mën a jël sa baxanu morom da nga war a jël.
Déet waay.
Waaye ba daa war a metti. Góor balaa yëpp góor ñam ko.
Góor ba yëpp góor.
Ñam ko.
Mais est-ce que Ama war na sànni Franc dara?
War na ko sànni. Lamb la. Modou Lo moo doon wax nag lu Modou Lo doon wax. Sama sëriñ bu ma digalee pour ma laalal la lii, lu ma doomu tal ma koy laal. Waaye may laaj Modou Lo Eumeu Sène signature bi. Modou Lo sotti ko ñebe.
Def na ko la dëgër sax.
Def ko la dëgër.
Am lu ko laalal waaw.
Ah loolu ñoom fi lañ ko fekk. Mais ah
Mais esprit bi Franc am.
Waaw.
Ama sànni.
Waaw.
Mu xam ne li ci lamb la bokk, mu bàyyi mu set. Est-ce que Ama tam warul am esprit?
Non.
Ko xëppee ndox.
Non, Franc Ama moo xëpp, moo tax mu sotti ndox.
Waaw, mais Ama moo sànni.
Moo sànni.
I nga yow naat i nga ñaari mbëri xiifante ngay tuddal nii.
Ñoom ñaar yoo xiifante.
Waaw. Dañoo xiifante quoi. Voilà.
Ama moo war a xiifante.
La ma war a xiifante bi, Franc moo tëkku waa Pikine. Gars yi fu mu toll ñoo xiif Franc. Comprends nga? Mais di wax ne bu mu génn cadre sport, lamb la. Xam nga tey naar maanaam ñun bëgg nañ foo mais xamuñu foo. Ñun pour ñun foo dafa war a jur benn rankiñe boo xamante ne dañ ko war a téel doomu aadama bi. Fekk foo du nemee noonu. Gis nga tey bu nekk buñ signé woon contrat, kenn am waru am en sa morom.
Mais làmb moo leen boole diggante Parcelles ak Pikine. Mais waru am een ñaari mbëri lañ fay. Mais nit ñi foog ñu demee xel am mental bu baax. Mais boo si demee een yow supporter bi nga demee si fugu, maanaam luy tooy si yow la jóge après. Waa nit da nga war a muus. Nee naa chaque jour boo nekkee ndaw say waajur yaakaar la, mbëri seen yaakaar bi seen yaay da leen yaakaar, seen papa yaakaar la, dañ leen fay ay millions pour ñu jëflante. Yow fay ñu la ay millions nga bëgg see perte, wala ñu gaañ la si, wala ñu toj sa bopp, jaru ko. Supporter dëgg day sàcc lu rafet, sol xëy ñu neex, dagg biiru seen dem stade toog supporter. Ku yàlla may ndam nga xam ne may na ndam. Lamb ñett am naar te ñett yi nit waru see juum, daan daanu machine ni ku ne boo dem stade war nga koy yóbbaale ànd ak fair play.
Waaw.
Mais kenn du Baye Ndiaye Albourakh yëngal na lamb ji. Nee naa lamb moom leen lamb ba léegi le retour de Baye Ndiaye, barki Serigne Bamba mu ngi doog a yëngal lamb.
Yëngal na làmb ji. Macha Allah. Mais ànd nga ci Ama ñibbi gi mu doon ñibbi départ dóor Franc, ànd nga ci yow?
Lamb la nar.
Non.
Loolu bu ko Ama def woon i ko coow dina am.
Déedéet.
Am na te ñun coow la bëgg.
Yow i ko loolu kon di nga xëy di ut koo teg ci mën a sa micro.
Mu am liggéey.
Pourtant démb ñoom Alaaji Mbaye passé lañ yennu dem jël yaa interview la ma tax loolu dóor bu am woon kon du jël ji interview. Maanaam lamb la, xam nga ne lamb naar war ñu fay ay millions ñu négocier wax dëgg yàlla.
Mais
Franc boo gisee combat bi yéex a taxaw daanaka xaalis bari Baye Ndiaye te Ama ay 100 millions jëm kaw la nga fay, kon lamb ji war na nooy, dañuy waxtaan rek.
mooy de.
Ah mais lamb ñi war a jaay seen bopp di ay jeunes, Ama di xale, Franc di xale, ñu war a jaay seen bopp, toll seen buntu àdduna, toll seen buntu lamb. Naar sama yaram dafa tàng quoi.
Ah, da ngay tekki benn.
Waaw.
La ilaha illallah.
Mais bu CNG ne bu leen laalante.
Waaye CNG bu ne dañoo laalante, dañuy laalante.
Déet waay.
Lamb ji ko laaj.
C'est
Àdduna lamb ji am lu mu laaj, bii moo laaj tàng. Waaw, dafa war tàng.
Mais moom mu ne Pikine amaguñu mbër bu ma daan, nañ noppal seen bopp.
Xam nga nit rek bu waxee dañ koy nangul lu mu wax ba keroog nga gis leneen. Su ko neexee ne Pikine amaguma mbër bu mën a daan, nit war ko mën a weddi ndax dafa dugg Pikine, dugaat Pikine, dugaat Pikine, daan fay mbër, kon kooku mënoo ko nangul. Léegi bu jëflante waa dama naan Franc ma wax la, Franc premier grand combat am si àdduna mu nga bëree stade Iba Mar Diop, bëre koog Jara 2.
Daan na fi sox, daan fi taay ba daan fi ngeer.
Papis Général moo war a bëre grand combat bi ak Sakho Dior, Sakho Dior blessé, Franc moo bëre grand combat bi. Champion dafa rampé daan Tyson 2, daan Nguer bu Zap. Kooku bu taxee na Pikine daan Sokh, kooku bu taxee na Pikine amaguma mbër mu doon daan. Mais Pikine nag bala ñoo wax nag dañoo war a bala ñoo war a bu ma sama gis bala ñoo critiquer Franc, mbëru Pikine dakaa daan ba pare.
Balaa ñu ko critiquer.
Bala ñu ko critiquer nag mbëru Pikine daan ba pare. Ñoom kay bu fekkee Franc lu mu leen wax ñor na leen, nañ ko daan.
Nañ ko daan.
Waaw.
Mais gis nga ñaari état de forme yi, lan nga gis ak lan nga yëg ci ñoom ñaar?
Ama dafa liggéey, Franc dafa liggéey. Mais tant que ñamante wuñ kenn yabul sa morom.
Ah mais
Tant que ñamante wuñ, mais ñamante nañ.
Go non, jot nañ ñamante, da nga naan jot nañ ñamante bonus. Yaa may dégg, dama bëgg appel.
Da nga bëgg a mais am ci biir appel boobu ngay wax, buñ ci demee ñu gis am ne ki nga xam ne mooy Ama Baldé mi ngi xeex mais sóoraalewul ay tànkam, te ki nga xam ne mooy Franc songu la bëgg.
Appel.
Ndax loolu réeroo bu réeree du am ci kaw.
Waaw, loolu nag ko lu meex rek, mbër bu ne booy dem guerre da nga war a yóbbaale lépp. Ama mi ngi xeex sóoraalewul suuf, Franc mi ngi xeex songu la gën a bëgg, nangam ak nangam. Xam nga le 16 boo ñëwee di waye di waye ba sa morom di la dóor, ngay dóor sa morom, sa morom jël suuf, bu boobaa gàcce koo kenn du ko nettal de.
Mais am Ama ni muy signature, ndax dem keroog gis nañ ko mu waxee xol, gis nañ ko mu jug ba dox dem ci promoteur bi wàcc bàmmeelu papam ne combat bi amee 30 secondes la mu fa des bu ko promoteur bi jox.
Waaw.
Est-ce que Ama noonu la war a bëre Franc?
Xam nga tey nee naa la mbër waxul nu mene, nu mu jëfee la mene. Mbëri président lu ñuy signature du ko gis. Zarko gi ne moo tax signature, mais lu muy signature du ko bëree. Day signature rek xare yi teg bandi teg lépp, mais jour combat bi leneen lay bëree. Xam nga tey bëre naxante la. Stratégie nu la nga xay tegee. Xëy na moom stratégie bu mu tegal Franc la, Franc tamit stratégie bu mu tegal Ama na ko 30 secondes nangam ak nangam. Franc xam nga ne mënul daan Ama 30 secondes, Ama mënul daan Franc 30 secondes. Ñoom ñaar seen bëre foog mu saf. Amateur yi fay ñu leen pour ñu bëre 30 secondes. Baye Ndiaye fay ñu leen pour ñu bëre 30 secondes. Ama Franc dañoo war a jëflante xeex. Kenn dem wuyu ji médecin ñëwaat, ñu jëflante xeex, kenn dem wuyu ji médecin ñëwaat, ñu jëflante xeex, ñu doog a daan sa morom.
Naa ni so
La moo tax kenn mënu daan sa bopp.
Daa war a metti. Maanaam fay ñu ne pour ñu négocier. Mënuñu fee nekk di bruit boobu ba léegi, di bruit, di bruit, di bruit boobu ba léegi. Da war a dóorante xeex lu metti, bëre lu metti.
mais arbitre prix kenn ki door moromam mu daal.
Non, loolu day yomb. Dañoo war a xeex jëflante, bëgguma loolu. Dañoo war a xeex jëflante, dem wuyu ji ardo ñëwaat. Ñu xam ne góor balaa yëpp góor ñam ko. Voilà.
Macha Allah.
Mais nag nañ sóoraale Ama dóorkat yi ci làmb yëpp mu ko dóor. Danañu duma non, dañuy analyser làmb, dañuy xool, ñun ñëpp dañuy seetaan làmb.
Su ko duma.
Ama ñu dàq dóor si làmb da leen humilier. Malick Niang kenn dàq ko dóor si làmb ji, da kaa duma daan ko. Tapha Tine toll nu ko neex, Ama da kaa duma daan ko. Barki Demba Ndiaye Gris Bordeaux xeex kala da ka dóor ba xaj bi toj damm, dëgg loolu dëgg. Kon tey ñu ngi jël seetaan si làmb, Ama duma kat musu ko duma, mais tam ñu jël seetaan si làmb, Franc bërikat yëpp la humilier. Ku daan Tyson 2 doy na.
Billaay.
Daan Serigne Ndiaye bu Fass doy na. Yaa ngi dégg? Yaa Waaw, dëgg la, jaan caar yomb.
Ah, du yow.
Xam nga ñu daan ay bërekat lañ. Xam nga tamit nit foog ñu nangulaat, foog ñu nangulante.
Bilaay.
Gis nga àdduna boo doon nangul kenn, kenn du la nangul. Mais nit bu waxee sa nafsu bakkan ba doo wax vérité, da dëgg yàllaa xam moom quoi. Nit loo mënti am si àdduna waxal dëgg. Franc champion la. Franc su ko neexee na Pikine kenn mënu ma fa daan. Pikine tam bala ñoo weddi lool foog ñu daan Franc. Mais bu dee fàtte Ama dugg na Parcelles, dugg na Parcelles, dugg na Parcelles, jël bu gën a gaaw la daan Papa Sow.
Mais da nga wax léegi ne Ama xeexkat yëpp da leen a duma.
Waaw.
Mais ñenn itam nee na seetlu bi ñu def ci Franc mooy Franc mosut a jël coup ci làmb.
Waaw, loolu am na. Comme am nag prix dib la. Lu mu booy xool moom xeetu bëri bi lambam yëpp day kii quoi. Day la day caanu yomb la dajante muy xeexkat, mais jotuñoo xeex, bëri bi dafa gaaw. Xeexkat yi mu dajanteel yëpp jotuñoo xeex, bëri bi daa gaaw.
Mais ñenn ñi dañoo ne ci ñaari jëflante yi jëflante arène nationale, benn bi 2STV yi, dañoo gis Ama dóor du arène nationale, Ama dóor Franc, Franc daw jël tànk bi mu génn, Franc Ama génnewaat. Ñenn ñi ne loolooy bëre Franc, te ñun dañoo seetlu ci bëre Franc à chaque fois bu ko adversaire am dóoree balaa muy song day dóor une deux.
Man bokk du ma natt na loolu mooy bëre Franc. Yaa ngi dégg? Naar loo mun naay gis nga naar aduna prinçay sénégalais prinçay ñenn sax ñenn sénégalais dañuy wax vérité quoi. Franc loo ko mënte waxal Franc champion la quoi. Waxtaan wax dëgg sa la quoi. Na tey Franc ndaanaan la, ndaanaan moo tax mu yegg fu mu yegg nii, ndaanaan moo tax dafa daan ay ndaanaan. Tey man dama lu ma jotoo càmbar si Franc ñu nangu ko ndaanaanam, ndaanaan la.
Champion bi mu doon. Mais am man li may gis ak lii xawma li ñeneen di gis ndax boobu benn lam déet.
Waaw. Waaw.
À chaque fois Franc da koy gëdd ci xeex. Ndax buñ demee noonu bay di way mbuus.
Benn wax laa lay wax. Franc tamit dama koy bàyyiloo benn affaire. Muy gëdd koo xam ne du ragal, mi ngi gëdd koo xam ne ndaanaan la, mi ngi gëdd koo xam ne dafa mën a bëre, mi ngi gëdd koo xam ne ndaanaan kullu fadrin la. Dafa daan ay champion yi champion champion champion. Xam nga maa fekkee ba la laaj ko ñu Aziz Ndiaye dama faa seetaan Ama mu bëre ba bal.
Maa la ko wax.
Bëri mbapat.
Waaw, man lu ma doon nelaw guddi bëriwul. Xam nga boo nekkee xale nekk jeune nga dëkk Pikine, da ngay bëgg làmb, da ngay bëgg fubal, da ngay bëgg sumb. Ndax si banlieue bi lañ juddoo quoi. Ñett yi yëpp dañ koy xam te ñett yi yëpp dañ ko jëf. Gis nga Ama Baldé dama ko topp mbabat fu ne, façon ndaanaan bu ne daan na ko si mbabat. Mbër la, bërikat la, champion la, ndaanaan la. Gis nga Ama ak Pokola dañoo xaw am lu ñu nuroo si làmb.
Muy lan?
Mun nañu daan ba jéggi la ngay doo comprendre. Seen xeetu bëre ñoom bokkul ak ñoom seen bëre ak exemple ak genre bëre booy ñaay bokkul. Genre Ama ak Pokola lu ñuy jeexalee làmb ak ñee lu ñuy jeexalee làmb bokkul. Ñoom ay mbër lañ, fu ñuy jeexalee làmb ak ñee fu ñuy jeexalee làmb bokkul. Mais Franc ndaanaan la.
Franc ne ko Ama bu wër bi laa soxla, bàyyi leen di wax wérut.
Ama ant pare na, Franc pare na. Xanaa Ama daa sañoon na jox leen ma Franc naan dama feebar.
Franc kay nee na ko fexeel ba bu dugal médical.
Ah
Médical kay lay bañ.
non, Ama ak Franc kenn du si dugal médical.
Ak daan la ñu naan wérul. Kon Ama bi wér na.
Peng mook Franc kenn du si dugal médical. Waaw, lu leer la wax. Waaw.
Mais ñenn ñi dañoo ne.
Waaw.
Ñenn ñi dañoo ne Franc keroog waa Parcelles lañ ko seetaan, ndax waruñoo seetaan far Ama di ko humilier ci plateau bi, ay waa Pikine ko te gis ñu fa benn mbëru Parcelles.
Waaw. Naar.
Gis ñu fa Modou Lo, gis ñu fa Gora Sock
Naar. Naar. Modou Lo dépassé na ñëpp si ay signature naan day bataille booy yi. Modou Lo kilifa la. Yaa ngi dégg? Mu ngi mel ni nga ne Balla Gaye kaay si plateau bi, la moo tax Eumeu Sène daa ñëw si plateau bi, la moo tax gars yi naan waa Parcelles nag gisuma fa Modou Lo. C'est que nit ñi foo ñu wax ak seen xel quoi. Léegi Modou Lo bu ñëwee fa lu fay def?
ak ni ko Franc di taxaw.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Da nga ne Modou Lo ni Franc, Modou Lo Franc bokkuñu. Modou Lo dafa liggéey ba am lu mu am. Modou Lo kenn musu koo gunge. Modou Lo lu mu am kenn moom moo ko liggéeyal boppam. Franc na liggéey ba am lu Modou Lo am. C'est que sénégalais foog ñuy àndal, foog ñuy am na ñenn ñi sénégalais foog ñuy demee xel. Li may Franc waa Franc ñoom góor soog ñoo ko war a gunge, gunge nañ ko.
Mais ba xeex bi di am bu ñu nekkoon gaay.
Xam nga Modou Lo lu gën a jafe lay defal Franc mooy jàppale, génne sa ñaq def si, di ànd ak mu entraîné. La mooy loolu bëgg la mu def ko, mu def ko. Day jël topp Franc di lambar lambar si ay signature te Modou Lo di kilifa. Day waxtaan, il faut loolu mun na nekk, dañuy waxtaan rek. Modou Lo kilifa la, maanaam kilifa dafa xajul si yenn yi. Gis nga daa am loo xam ne boo yeek moom Ama mosoo gis mu ñëw signature ànd ak Boy Niang wala man ak Eumeu Sène. Waxtaan wax dëgg dañuy waxtaan rek. Mais tey lu waa Parcelles bëgg ay Modou Lo la war a ñëw signature Franc, ma lu may signature Franc, Franc waa Parcelles kenn seetaanu ko. Soog ko mu ndaw day bëri si bis bi, moom moo jóg dóoraale. Mbacke Faye doon bëri foofu, la ma Mbacke Faye jugul dóor,
Waaw.
Ñang baal.
ñang baal doon bëri la ma jugul dóor. Yéen la nga war a wax, yaa ngi dégg?
Loolu jërëjëf.
Mais ay Modou Lo kaa war a gunge Modou Lo, lu mu mën a Franc néew na ku ko mën si mbër. Franc laa wax, lu Modou Lo mën si moom néew na mbër bu ko mën si moroom mbërëm.
Macha Allah.
Modou Lo xolu ki ñaan daa nekk si moom, nekkul si moom. Modou Lo mooy jël ay ñaxam di ko jàppale booy bi àndal te loolu regroupement.
Bu baax.
Keroog mi benn ceer mu na ma seere, maa ngi laaj benn booy bu nekk écurie ñoom kii, écurie ñoom Modou Lo, mu naan ñoom dañoo war a dem regroupement, Modou Lo dana war a tëj regroupement. Loolu kan moo ko mën ci ay booyam?
Mais Ama tam gis nañu ñoo xamante ni signature bu musaana am dañ koy gunge.
Kon kan?
Ñenn ñi gisuñu leen. Du tudd turam.
Non, kon kan?
Ki ñu naan monument.
Kon mooy monument?
Ki ne mooy monument Pikine.
Pikine moom moo génnee si monument yi man.
Monument nga moom.
Waaw, léegi kan mooy monument?
Beneen monument bi quoi.
Kan mooy monument Pikine laa?
Mouhamed day wax tur bi nu tudd.
Non, man da ngay wax ba toog, kan mooy monument laa? Kan mooy monument?
Yaay monument Pikine léegi.
Dama ne kan mooy monument laa wax.
Pape Sarr du monument.
Ah?
Pape Sarr du monument.
Pape Sarr.
Waaw.
Waaw, monument la kay.
Waaw.
Mais kan mooy monument? Ah?
Gisuñu ko.
La ma raw jëloon téléphone ngeen woo ko, laaj ngeen, yor ngeen numéro, woo leen ko.
Déedéet, dañ ko doon gis ci signature yi.
Waaw, bu leen gis signature léegi yëpp am weesu ngeen toog naan am la ma gisoon Pape Sarr. Pape Sarr gisuma ko, dégguma, gisuma, dégguma. Voilà.
Wala mi ngi Maroc.
Wóoruma nit boo wax si man da ngay wax man bugguma léegi am lay pare, léegi pare bu ma def émission ngeen may tuddal turu Pape Sarr si émission bi.
Lu tax loolu?
Pape Sarr man permettre ma man may wax si ay moom, bu nañ avancé quoi, wax dëgg yàlla bugguma def émission di wax si Pape Sarr.
Man de tudduma turam.
Mais am ban gis-gis nga am ci ñu bëree bëri ne victoire bi mi ngi ci loxoy Franc?
Waaw, képp ku lay naan la victoire mu ngi si loxoy Franc, ko dafa xamul lamb. Lamb ku ne la maa xam lamb, ne ko bàyyi ba dimanche bu arbitre soufflé peut. Waaw, le 16 bu arbitre soufflé, ku ne la maa xam lamb, da naa ko bàyyi ba le 16 si guddi.
Mais gars yi neen ci côté baatin fi na Franc moo jekku de.
Waaw, baat bi su ko def baat xam nga tey sénégalais ndeysaan dañoo neex a théorie ne kenn nay toog yor micro, benn am mooy toog yor micro rek naan si côté mystique Franc lañ jekku. Kan mooy jekku mbër jëmale le 16? Lamb kenn du ko liggéeyee noonu. Naan ñu ko ne mystique kenn mënuñu see travail ndax xam ne ko bu baax a baax, bu dul dara sax yóbbu nañ ay mbër ñu bëri ba tay. Xam nga maaraay dañu def loo gars yi si pet. Ban mbër nga mën a jàpp ni jëmale le 16? Psychologiquement lamb kenn du ko liggéeyee noonu.
Moment bi nii mbëri lan la ñuy liggéey jamono jii nii ci côté mystique?
Mbër fu mu toll nii sangu rek lay def, beneen la yaramam sangu cat làmmiñ yooyu rek lay def.
Bañ ñu jàpp ko.
Yooyu rek lay def. Ku la wax wala sëriñ bu la fi waxaal leneen sa waay fu mu toll nii dalay sa bopp bi lay tëwëru rek, mais ay làmb.
Am doo sëriñ, d'accord.
Waaw.
Mais am nga ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi sa wet.
Waaw.
Lamb ji am ñu am luñ la wax.
Waaw.
Am luñ la dee.
Waaw.
Bu dul dara yàgg ngaa yóbbu mbër.
Waaw.
Muy bëri ji ndax lu waay gàtt dégg xam ni am bu ma pool moom ku ne daan na ko dégg.
Dëgg la.
Mu yàgg a yóbbu ma pool lamb muy bëri. Moment bii nii ban moment la mbër mën a jekku moroomam mystiquement ci làmb?
Waaw, tapet la ñuy jekku mystiquement si làmb. Waaw, c'est que boo amul fit pour dox sa mayen da ci yomb. Benn naar mun la yor benn bital sax ngay moytu naar, fekk mystiquement loolu travail na la. Xanaa amoo dof a gën a nekk, moo gën a neex a jekku. Dof waa dof mooy ku wóolul kenn. Boo gisee naar sax da nga yaakaar ne naar mii mystiquement moom moo war a def li ngay daan daan, yàlla moo ko yor.
Dernière minute amul am.
Nee naa la ku la wax ku yor ndam ku dul suñu borom waxul dara.
Mais galaaj dernière minute amul.
Dama ne mbëri foog ñu yor mental bu baax.
Daal fer dafa
Moytul ma Mouhamed, moytul ma kii, moytul ma kii, yow yoroo luy daan mbër.
Déet waay.
Barki Serigne Bamba, yàlla mooy daan, yàlla moo yor ndam.
Giri wax ko dëgg. Lay.
Mais tey dafa am bëri bëri xam ne ay dof lañ, da nga leen nuyu sax ñu téye seen loxo, ah non non, di jël jëm mooy toog di jéem a def yoo xam ne mbër foog mu nite, nit nite, yaa ngi dégg. Mais dafa bëri mbër yoo xam ne naar ay dof lañ quoi, wax dëgg yàlla ñu ko sañ a wax ay dof lañ quoi. Ñoom bu ñu gis dañ ay moytu yaakaar ne sa waay yàlla war a jàpp si musique.
Giri
Xoolal fii kenn mënu jàpp kenn si musique, tapet lañ mën a jàpp si musique, tapet lañ mën a jekk si psychologiquement.
ah
Benn mbër nee na, benn mbër dama benn mbër mën a waxtaanal, benn mbër da war a waxtaan ak moom quoi. Mbër boobu noonu, mbër boobu mën a waxtaanal benn jour nee na daa benn mbër daa gëm gàllaaj, nee na mu for benn affaire ci mbedd mi ne benn mbër ko waxee, bu ma tudd turu mbër bi moo dégg bu ma seet xam ne nee naa mbër boobu daa gëm gàllaaj, nee na mu for benn affaire ne ko booy sama maaraam moom ko jox, nee na lii jour làmb ja foog nga dañ ko ba jour làmb nga génne ko, mbër bi ngay bëre su yàlla yi nga koy sànni rek da nga koy daan. Benn mbër moo ko def, mbëru mag, nee na waa ji daa def taraay daa for affaire de, nee na waa ji denc ko rek ba jour làmb ja sànni ko si yàlla mbër bi rek, bëreeg mbër bi daan ko rek, nee su ko maa rek moom def na loolu moo tax mu daan.
C'est vrai.
Xam nga mbër daa neex a nax naar àdduna juróom-ñaar mbër si gën a neex a nax, barke alxuraanu karim.
Bilaay. Ah.
Na tey seen mental ñoom jàpp nañ àdduna lépp gàllaaj, àdduna lépp lu gàllaaj.
Macha Allah.
Fii tey nga def mu nangu suñu borom a neex, nga def mu bañ a nangu suñu borom a neex, mais nit da ngay gëm yàlla, nit da ngay jiite gëm yàlla. Xam nga mbër ku la waxul waxal entraîné waxul la dara, mbër da ngay entraîné pare physiquement. Mais naar yow nañ wër gàllaaj dëkk yëpp utal la gàllaaj nga war a bëreeg Balla Gaye, loo yaakaar gàllaaj nga yaakaar wala doole?
Moo man de ma sëy ñi at mi yëpp ñaanaloon ñu.
Waaw, man boo waroon bëreeg Franc Pikine yëpp indi ma jox ma gàllaaj bu ne Franc moo man. Saa affaire du gàllaaj, affaire yi entraîné la. Mbëri foog ñu defar seen bopp yi ñu entraîné nekk nit, bàyyi sëriñ yi leen di nax, ñu leen topp sëriñ yi dañ leen di nax rek, sëriñ yi ñu ci xam dara dañ leen compté.
Ah.
Du ma ñëpp aay nañ, mais ñu si aay dañ leen kon ñu si bëri xamuñu dara.
Am na solo.
Lu ñu reere sax fàtte nañ ko. Sëriñ moo si jox sëriñ am na ñoo ne boo leen joxee xaalis nii dañu dem ut seen jeeg bu baax mu toggal leen ginaar ñu lekk ko, ñëw jox ma xaalis ma ñaanal leen sa ñaanoo day gaaw a nangu. Lu leeraa la wax.
Macha Allah, am na solo, kontaan na.
Waaw, lan lay tëjee, lan lay tàggatoo?
Xanaa kontaan ak mbégte rek, di bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni yàlla jàmm yàgg. Di nuyu Esmar sama waa ji borom États-Unis, yàlla ko yàlla defal jàmm, kenn du moom.
Waaw, naan la de.
Waa Esmar sama waay la, mais di nuyu waa diaspora bi nag.
Ak ñoo la bëgg.
Waa diaspora bi mënu ma leen fay, barki Seydina Muhammad. Dañ may bëggee, non dañ may bëggee barki
Yow rek lay topp de ah.
Surtout Europe.
alxuraanu karim. Europe bi maa ngi leen di bëggee bu baax.
Yeah.
Italie damay dem ba France nuyu fa sama benn grand Jazz borom France, maa ngi koy nuyu bu baax, daf may yónnee xaalis barki Serigne Touba. Di nuyu tamit Italie sama benn grand bu ñuy wax Amadou depuis Moutani, Italie la nekk. Man damay xëy nii rek waa diaspora bi ne sa émission rek la ñuy seetaan. Naar sa président dama koy transféré audio, dama koy transféré audio yi.
May woo man.
Billahi wallahi taala, loolu nag yëg la, mais day ko neex rek, mais man a yéeg rek naar dinañ koy àndee ba jour combat Ama Baldé incha allah.
Épisode par épisode.
Mais tamit di nuyu tamit waa par épisode, di nuyu tamit Baye Ndiaye borom Alburax, kenn du moom si réew mi.
Billahi.
Da tey dafay tëgg loo xamante loolu nit ñi bëgg. Nee naa la bayre mooy defal lu nit ñi bëgg, bayre mooy jaay lu nit ñi bëgg. Yaa may dégg? Mais boo jaay lu nit ñi bëgg na nga amee bayre. Yaa may dégg? Tey boo rafetee foo génn gaay topp la. Boo jaay lu nit ñi bëgg gaay wër la. Baye Ndiaye day tëgg lu nit ñi bëgg.
Billahi.
Tey am na ko xam ne musul dem làmb, Fallou bi daa mos a dem làmb, combat Baye Ndiaye dem na, nee dootu ko tardé di.
Billahi. Mais am daal ma seet li ci la.
Barki Serigne Touba kii toog nii musul dem làmb, combat ba barki alxuraan karim mu ngi doog a dugg arène nationale, nee na combat le 16 du ko tardé.
Kenn du ko teree.
Maanaam tëggal lu nit ñi bëgg rek, xam nga làmb loolu tëggal lu ñu bëgg rek. Mais yenn promoteur dañuy jàpp yenn mbëri di leen nax, di leen fay prix yu baax, jox leen 150 000, jox leen 250 000, di rey booy loolu baax. Àq sa boo koy lekk boo tëggee du neex.
Du neex.
Dëgg la.
Maanaam promoteur warul lekk àqu mbër.
Dëgg la.
Mbër yeewu 5 heures du matin dem entraînement ji, yow nga jël di ko jox ay 500, ay 40. Nga xam loolu làmb dañ fay booy lu ko jar, booy yi bëree.
Luñ fay booy lu ko jar.
Nit ki mënoo di gañe si booy bañ ko gañe si yow.
Dëgg la.
Booy boo bëggee ñu am affaire yi xam nga la da ngay investir pour gagner, mais boo investir doo gagner.
Rok mu rokkee.
Boo tegee combat cuuj comme Mor Diouf lu muy def, boo tegee combat cuuj ay prix cuuj ngay am.
Eh,
Waaw.
maa la ko wax de.
Yaa ngi dégg? Mais Mor Diouf xam naa moo war a tuddee drapeau, mais fan yii sa góorgóorlu la tëgg na combat mag.
Waaw, bi moom.
Mor tëgg Mor ay tëgg xoolal ay sàcc rek loolu tëgg, mais léegi tëgg na combat mag.
Waaw, bi ba am ñax Pape Thiam ak
Mor Diouf rek moo fàtte moo tëgg combat ñu sàcc moto ceer, sàcc caméra ceer, sàcc 1 million ceer. Mor Diouf rek moo tëgg combat ba loo am.
te ba combat bi yeexal jeex.
Mais yàlla dimbali na ko, yàlla dimbali na ko nag, tëgg na combat bu neex. Pape Thiam la tëgg ak suñu bete kayda, loolu combat bu neex la.
Waaw,
Mor Diouf la tëgg, Mor Diouf ndeysaan sama waay la, mais nag daf ñoo war a tuddee drapeau man ak ceer.
ñu doog a déglu ne ah ngeen bokk benn drapeau.
Mor waaw sama xarit la ni ko waaw maa ceer war a tuddee drapeau bi ndeysaan.
Ndeysaan,
Boobaa réew mi yëngu, boobaa réew mi yëngu.
loolu suñu bis la, loolu suñu bis la. Mais temps yi sorox sorox bi wàññeeku na ci làmb ji.
Nee naa la waaw.
Am na organisation, macha Allah, gis nañ kañ.
Waaw jaaraama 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 ak kanj, waaw jaaraama ak kanj.
Billahi, oh, billahi wallahi,
Xam nga problème aduna ko yokkul da ngaa wàññi. Gis nga booy defar bu bañ ko la mere.
billahi
Sénégal nag mere fi di day yomb.
day yomb.
Tey Fallou mi soo ko faloon maire na ko kaay yaay maire tali bi, tey su bëggoon dajji place bële waa place dañ koy mere, mais bul xool loolu, yow xooloo intérêt askan bi. Gis nga nit da ngay topp intérêt askan, mais intérêt personnel baaxul.
Billahi
Sénégal la xam nga muy sonal intérêt personnel. Damay fekk naar, damay fekk ma taaw mu ne ma am pusal nii ma mere naar ci loo xam ne jaru ko. Gis nga tey booy liggéey bul bañ ko la mere.
dëgg la.
Waa CNG buñu bañ kenn mere leen, nañ liggéey tollale, mais pas CNG yi nañ yem fu ñu war a yem. Gis nañ benn pam CNG tamit combat ama neex bi mu ne si Balla Gaye di ko dee, loolu baaxul.
Ah et
Vidéo yi capturé naa ko sax, benn pas CNG dem si Balla Gaye naa ko yëkkati public bi. Nit da nga yem fu nga war a yem, CNG nga bokk, yemal fu nga war a yem. Nit ku nekk am nga droit far fu la neex, mais boo duggee ba seen géew bi yow sa far bu ko waree fenn. Nit kenn du ko sàkkal ku muy àndal, kenn du ko sàkkal ku muy faral, mais yow yemal fu nga war a yem, yem fu nga boo yem fu nga war a yem, ñëpp lay bëgg.
dëgg la, macha Allah, dëgg la.
Aduna nag nanaa réew mi yàllaa ko moom, mais Alaaji Mbaye moom moto bu rouge bi nii tegu.
Waaw, alaaji
Alaaji Mbaye moom moto bu rouge bi tegu.
seer ko day gisee.
Waaw moto bu rouge bi moom moo fi teg ceer ndeysaan sama waay la, ni ku baax la, yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla may ko gudd fan, may ko wér gu yaram, yàlla defal.
Amin, amin.
Mais bu dee fàtte Petit Production moo tëgg la deux teg 10 millions.
Waaw, wop kenn
Petit sama xarit la, fa laa bëgg a dem pour mu jox ma ay training ma sol.
petit, waaw, na la jox.
Petit kenn du moom, moo tëgg combat teg 10 millions arène nationale le 2 février, bu dee kenn fàtte naka ñëpp.
Mais dama bëgg na 16 Xalil borom jaay moom ci solo ñu maag yow ay dàll.
Waaw borom jaay moon ci ñaar waxoon nga ma ko sol lu ma dara, moo tax bëgg du ma wax si ay morom.
Non, dina la solal,
Mais pas ñëwoon nga sama gaale nga ne ma borom jaay moo cuus, man nag du ma kenn du ma naxati naar.
dina la solal.
Borom jaay moon cuus xalil kenn du moom si réew mi.
Xalil, waaw, billaay
Nee naa nag dama bëgg nga solal ma combat le 16 bi incha allah si kàttanu yàlla.
incha Allah, amul problème.
Mais Modou Bamba jaaykat karob mag bi si réew mi,
Ak Mouhamed